Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد نبي الأمين، ورد الله التام عن شيخنا المعظم ورد الله عن صاحب الختمية والكلمية أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني، ورد الله التام عن شيخنا المعظم وشيخنا المبجل وشيخنا المكبر شيخ محمد المنتخى أطال الله عمره وبقاءه بجاه رسول الله. Mbokk jullit yi topp émission bi ñu tuddee Sàmm Sa Koor, muy am si diir ak weeru koor borom bi subhanahu wa taala. Ku nekk rek ñu ngi koy fekk fi mu toog di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir barkent bi, di ko wax nuyoo bi jàmm jim làmboo ak yërmande bim làmboo ak barke bim làmboo, yal na ko Yàlla sotti sa jëmm ja tëdd jooju. Kaddu gaa ngi jógee si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam bi Kawlaxa tewra naw bi yoo fin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kusaala li hankoka min bankoka jaa qadimukum yuwali laka al asfara wa wa atala bi baljika yawman suma yawman tajawula bi qaahiratin abqi hunaka jamala. Mu mel ni ñu ngi si 20 fan sa weeru koor ba, mel na ni weer bi moom jeex na ba pare. Daanaka li ci des moom léegi moom boo xaaree tuuti rek tuuti rek moom dana jàll te du ko yëg. Su ko defee ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi. Su ko defee yaakaar naa ñoom ñu ngi doxantu ndànk, bu yàggee rek da ngeen àgg fi ngeen jëm insha allahu taala. Seenu li lee rafet na lool te itam am na leer lool. Maa ngi tooñ mbokk mi naan ko lii de dafa mel ni intellectuel yi ñoo ko moom, ay commande moom commande intellectuel la, waaye loolu baax na. Kon yaa ne Yàlla gën a yokk rek barki yonent Yàlla Muhammad. Su ko defee tey nag xam naa waxtaan ba day dem si wàllu Science day dem si wàllu science. Science nag ñi ko jàng xam nañ ko, waaye nag ki ko jàngut mel ni si benn Muhammad ka amaana du si xam dara. Te science boobu la ñu bëgg a waxtaanee tey, dañ ko aj si benn demin, mooy doomu aadama, maanaam dund ni doomu aadama, maanaam nit naka la juddoo, maanaam yow mi may seetaan ak Muhammad ki di wax ak yow, maanaam Muhammad ka fan la nekkee Muhammad ka. Ñin jànguñu tubaab, arab la ñu jàng, jànge ko sang bi tey mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa Ka. Boo tuddee science nag dañuy jàpp ne Faatu in robb moo ko moom, mais nag science du Faatu in robb. Ibnu Khaldun nga xam ne dafa bokk ci kàngaami mag yi, moom maanaam wàllu science sori na si. Science boobule en même temps wàllu mantiq moom tam sori na si. Te science bi ñuy waxtaanee du ñu génn alquranul karim. Te yow mu def médecine te jàng Fatin robb, boo ma dégloo sax xeles naa laa leeralal lu la réeroon bil quraan, wala xeles naa laa leeralal loo xamutoon bil quraan. Lu tax mooy alquran 6666 la si ay aaya, maanaam muy wars bi ñuy jàngee Sénégal, nga xam ne mag ñi moom lañ jàng léegi la doon taxaw si dugg na 6666 la. 6666 yooyu noonu yëpp 750 aaya ak i 50 yëpp science la ñu wax. Affaire julli, affaire woor, affaire asaka yi ñuy gaay de sonn ne aram na ak dagan na, Yàlla 150 aaya la fa def. Kon science dem na si jant bi, dem na si weer bi, defar na téléphone bi, defar na gaal gi, defar na caméra man, génne na télescope, génne na fisiya, génne na karaba, génne na kimiya, génne na ilmu tasri, génne na ilmu ahya, génne na ilmu fanni. Maanaam xeetu xam-xam xam ne boo ko toppee mën naa ma limal si fukk te du jeex. Yooyu noonu xam dafa ci science, alquran tudd na ko benn par benn, tudd ko benn par benn. Benn kay Muhammad ki muy waxee moo ko réeree wala ku mel ni Muhammad ka. Moo tax nga gis ma di la bant bii xaaj ko si digg bi. Xam naa nag waroon na am leneen lu mooy bant bu ma amoon yooyu noonu maçon yi di téye booba lay gën a normal, waaye comme que téye naa lii rek di nga comprendre. Dégg nga, bant moom bant rek la, maçon maçon rek la. Su ko defee moo tax ma téye ko mu tolloog, dégg nga, maanaam genn wàllu meetar si digg bi nga gis nii ñi dagg ko, ñi xaw koo dagg tuuti. Léegi su ma la ko leeralee def nga comprendre incha allahu taala. Li ma la wax moo tax maanaam doomu aadama bindu nu doomu aadama, maanaam nit naka la ko Yàlla bindee. Yàlla ki njëkk bind mooy yonent Yàlla Aadama alayhi salaam. Bi mu bindee Aadama, bind si faaruk Hawa Aadama. Aadama, inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turab. Lan la? Thumma qaala lahu kun fayakun. Aadama 45 la. Aadama 45 la. Alif benn la, deel 4 la, mim 40 la. Adam la ñu bind, maanaam Adam téere njëkk yi Adam la ñu bind. Alif benn la, deel dégg nga 4 la, mim 40 la, mu nekk 45. Hawa 15 la, 15 la, haa 8 la, yaa bi 6 mu nekk 14, alif bi ko xëcc di 1 mu nekk 15. Léegi 15 plus 45 égale 60. 60 yooyu nga xam ne ñaari njëkk am 60 lañ. 60 fan la jógee? Mooy lan? 60 fan la jógee? Mooy Yàlla, Yàlla, Yàlla moo fi nekkoon. Léegi Yàlla lan moo ko njëkk? Su ma laajee lu njëkk Yàlla, loo may wax? Danga naan ma Yàlla dara. Mais dara boobu kon moo njëkk Yàlla, parce que dara. Léegi nag dara boobu mooy lan? Dara mooy zéro. Comme lu njëkk Yàlla nga ne dara, dara boobu mooy zéro. Léegi zéro boobu noonu lañ tegal aslëf, maanaam lañ tegal 6 mu nekk 60. Moo tax Adam nekk 45, après Hawa nekk 15. Kon 60 génn na. Yàgg naa koo jàngale, maanaam 60 minutes, 60 seconde, 60 ces, 60 cesiti ces. Maanaam boo amee cesital, ba soo amee 60 am benn ces, ces nga am ci 60 am benn seconde, seconde nga am 60 am benn waxtu. Dégg nga, minute nga am ci 60 am benn waxtu. Loolu fan la ko Alquran waxee? Mooy wa tuuri wa kitaabi mastuur fi riqim mansuur wal baytil mahmuum wa saqafil marfuun. Wala nga bàyyi boobu sax nga jël wa tiini wa zaytuun wa tuuri siiniin wa haadal baladil lamiin. Wa tuuri waaw 6 la, wa tiini waaw 6 la, wa zaytuuni beneen waaw bi de 6, wa tuuri siniina beneen bi de 6, wa haadal baladi muy 6. 6 fois 2 égale 12, 6 fois 4 égale 24. 24 nga génnee 24 heures, mais 24 ba tey 6 la. Boo jàngee xam-xam bu ñu tuddee LCM, nga xam ne ñi def ñi jàng asraar sax dañ ko xaw a jege. 24 6 la, parce que 24 ñaata la? 2 la ak 4, 2 ak 4 6 la. Mais kooku il faut nga jàng LCM doo ko comprendre li ma wax. 24 6 la, 2 4 kon 6 la. Léegi Aadama mi njëkk bind nekk 60, après 24 heures génn. Léegi nag 24 heures yooyu noonu 24 heures kon am na. Wax naa la fan la jógee. Wa tiini waaw bi 6 la, wa tuuri waa bi de 6 muy 12 nga am bëccëg. Waxaaxa waaw bi 6 la. Dégg nga, wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniina wa haasa wa tuuri siniina nga am 6, après nga am 24. Léegi am nga ñeenti waaw, ñeenti waaw ñaari 12 la nga am guddi, yeneen ñaari de 12 nga am bëccëg, mu nekk 24. 24 boobu nag fa la doomu aadama juddoo. Nit fan la juddoo? Aadama maam wax naa la moom Yàllaa ko neex mu bind ko. Léegi ñin léegi fan lañ jógee? Maanaam ñin ñi da seetaan ak ñin li ñu doxal léegi fan lañ jógee? Pour si science laa la wax, fan lañ jógee. Fu ñu jógee mooy 24 heures yi ma tuddal la léegi, léegi ma tuddal la. Kon Yàlla bind na nit si Adama ak Awa. Léegi nag après ñeneen ñi war a am, ñu toll si 7 milliards, ñooñu war a continuer di am. Ñooñu fan lañ amee? Ñu ne nit ki takk na soxna, bi ma takkee soxna dem na ànd ak soxnaam, bi ma àndee soxnaam ñu war a jur doom. Góor bi, jigéen si jëmmi boppam, bu ko Yàlla bàyyi woon, jigéen su ko Yàlla bàyyi woon noonu nga xam ne du gis régal, konoon mën naa jur 80 000 doom, maanaam 80 000 doom jigéen mën si da ko jur. Ovule yu nekk si, dégg nga, ndigg bi ak biir bi mën na jur 80 000 doom. Mooy watiini boobu mën a jur 80 000 doom. Waaye nag Yàlla weer bu jot mu togg, mu togg. Xam nga boo xoolee, dégg nga, biiru, maanaam biiru doomu aadama mooy jigéenu góor bi, day gis nii la mel, day gis nii la mel. Léegi nag biiru jigéen bi su melee nii, nu mel nii, weer bii fii mooy togg fii. Bu fii toggee mu daw, mu daw, daw diggante bi muy dawee fii ba agsi fii, Day def 24 heures. Bu toggee fii, nga xam ne fii moo nekk mibyad bi, fii la koy toggee, mu jóge fii di daw, buy daw di daw pour mu agsi fii, su fii nii day def 24 heures. Bu agsee fii, bu ko kenn laalut, maanaam bu sëyute kenn fii nii pour mu nekk fa, kenn laalut ko, pour mu mën a toj nekki reegal, day def 24 heures. Kon 24 heures yi mu la waxoon si gannaaw ñëwaat na. Bu jógee fii war a agsi fii, day def 24 heures. Bu agsee fii su kenn laalut, day def 24 heures dog di toj. Bu tojee, loolu mooy nekkee régalu jigéen. Beneen weer bi fii mooy togg, mibyet bii mooy togg. Bu toggee mu xaj, mu jógaat fii pour daw ñëw fii, day def 24 heures. Ba tey bu ñëwaatee fii, bu ko góor laalut, day defaat 24 heures dog di toj. Bu tojee nekk di reegal. Léegi ñaar yi la ko tiim, dafa mel ni ay baaraam da ko tiim, baaraam moo ko tiim, nga xam ne mooy xëcc affaire bi pour affaire bi mën a dem. Kooku bu dee sëyut kenn. Bu dee nag dafay sëy ak jëkkëram, bu àndeeg jëkkëram, jëkkër ji mën ni war a jógee si jëkkër bi pour dugg si ndaw si. Yàlla ne xuliqa min maa in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Yàlla ne maa bind doomu aadama min maa in daafiq. Fan la? Maanaam daafiq sa góor ga. Mu ñëw fan? Min bayni sulbi. Sulbi mooy fan? Moo nekk ndigg ak góor. Taraib mooy lan? Taraib ba tey moo nekk ndigg ak jigéen. Taraib bu doon xam ne wax nañ si lu bëri, ñi nañ ne taraib moo nekk faaru jigéen, faaru jigéen bu dend ak dënn bi. Ñu ne non, non, taraib moo nekk diggante weenu, ñaari weenu jigéen ñi. Ñu ne déedéet, taraib moo nekk ñeent faar yu nekk côté ndeyjoor. Ñi ne déedéet, taraib moo nekk ñeent faar yu nekk côté càmmoñ. Ñi ne déedéet, taraib moo nekk si pegg, maanaam dënn bi si ndeyjoor, ñeenti faar yooyu noonu mooy taraib. Côté bii ñeenti, ñii ne ñeenti càmmoñ yi moo nekk taraib. Waaye lu mënti xew rek, sul bi góor ak moom, taraib jigéen ak moom. Léegi mën nii boobu noonu deret la, mën nii bu njëkk a wàcc deret la, du mën nii, deret la. Léegi bu jógee si fa mu jógee ñëw si ndigg li, fa mooy nekk ndigg li moo koy lakk, moo koy lakk, du ko lakk ba mujj weex. Deret ji lay lakk ba mujj weex. Bu deret bi weexee si xarasaatu sul bi, maanaam mooy fa mu nekk. Ibnu Qurtubi moom dafa jàpp ne, dégg nga, mani yu dafa jógee si yuur, yuur sa la jógee. Bi mu jógee si yuur, wàcc si ñaari way yoore yi, wàcc ñaari way yoore yi, dogaat si kanamu góor gi pour mën a dugg si ndaw si. Léegi mën yu boobu noonu mu am ñaari, bu ñëwee ba si ndigg li dafa am ñaari yax. Ñaari yax yooyu noonu ñoom ñaar dañoo jokk si pëyub góor ga wala si pëyub soxna sax, nga xam ne bu wàccee si góor gi rek day def directement, maanaam mubaasaratan jëm si soxna bi. Léegi nag pourquoi mën yu fa mooy génnee ak fay tuur ndox da génnee ñi nekk benn? Te nit ki buy sëy mën yu mooy génn, tuur ndox du génn. Bu demee ba nag di tuur ndox, ndox mooy génn te mën yu du génn. Suy ànd ak buy sëy, mën bi buy génn, diggante fii mën bi da jaar ak fii tuur ndox bi da jaar, dafa am benn jild, benn der bu sew. Der boobu noonu moo tàqal diggante fii mën bi da war a jaar ak fii tuur ndox bi da war a jaar. Moo tax ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu génnee. Loolu bët du ko gis, kooku bët du ko gis. Mais nag science mën na gëstu ba xam ko, mais nag bët du ko découvrir. Benn nga wut télescope mu mën ko découvrir, wala mel ni télescope mooy loo xam ne maanaam boo ko jëlee teg ko si jant bi mu wax la lépp lu nekk si jant bi. Boo ko jëlee teg ko si weer bi mu wax la lépp lu nekk si weer bi. Loolu moo waral bu àndeek moom mën yu génn, buy tuur ndox, ndox dal di génn. Léegi nag bu génnee ba àgg fii, ba àgg fii, buy dem, mën bi buy dem dañuy nekk yu bëri.
Moo tax góor bu doon ne mën ni du yàqu, konoon moom mën naa jur 1 million si ay doom, mën na koo jur. Jigéen moom bu dee ne deful loolu, moom mën a jur 80 000 doom. Mais góor bu mën bi ba bàyyi toon, konoon mën a jur 1 million si ay doom. Mais buy àndaal soxnaam, ay téeméeri téeméeri dañu génn, te téeméeri génn yëpp benn lañu gunge. Pour nga dégg ko mooy yow mu téye sa mboq di lekk, boo jëlee mboq bi da ngay xolli benn xob bu benn bu si kaw sànni, xoolaat beneen sànni, xoolaat beneen sànni, fekk balaa ngaa daje mboq ma. Kon mën bi bu nekkee ay téeméer di dem di dem, dañuy njëkkanaan, dañuy dem dem bu gaaw bu gaaw la ñuy dem. Léegi nag bi njëkk a dugg rek, yeneen yëpp dañu dëppaat. Léegi nag bi dugg, bu dee moom ak siwut dugg na, waaye ak siwut fa mu nekk noonu pour mu yàqoo fa, bu kenn laalaatu, bu àggut si urumu jigéen bi, day def foofu noonu 24 heures sur 24. Kan moo ko dawal diggante fii ba fii 24 heures? Kan moo ko toogal diggante fii 24 heures? Kan moo ko dawal diggante fii ak fii 24 heures? Kan moo ko toogal 24 heures? Yépp borom bi subhanahu wa taala. Te 24 heures wax naa la muy 6, parce que 2 la ak 4. Léegi bu duggee, bu dee ñaara dugg, ñu ne jigéen bi cheikh la, maanaam ëmb na cheikh. Bu dee ñett dugg, ñu ne jigéen ji ëmb na ñettu doom. Bu dee ñeent dugg, ñu ne jigéen ji ëmb na ñeentu doom. Waaye léegi fan lay nekkee góor ak jigéen? Mën bi buy dugg, bu duggee bopp góor la ëmb, bu duggee geen jigéen la ëmb. Bu dee ñaar dafa dugg, benn bi duggee geen, benn bi duggee bopp, kon day nekk ñaari cheikh, mais benn góor la ak benn jigéen. Waaye léegi pourquoi muy xonk wala muy weex? Bu ñu àndee ñoom ñaar, mooy góor bi ak jigéen bi, bu ñu àndee ñoom ñaar, ñoom ñaari ndox yi, ñaari ndox yi, ba si gën a kawe, bu si gën a kawe rek, doom ji juddu dafay jël couleur boobu noonu. Bu dee bu yaay bi moo kawe, kon day jël couleuru yaay bi nekk si saatu, bu baay bi des si saatu sadar. Bu dee bu góor bi moo kawe, day jël couleuru góor bi, après bu yaay bi des si saatu sadar. Moo tax nga gis jigéen bi di, maanaam nga gis doom gi, maanaam waajur gi di sopp doom ji. Bu dee góor la, maanaam bu dee góor la, moom day tëddee wàllu càmmooy. Góor, jigéen bu ëmbee góor, càmmooy lay tëddee. Lu tax? Mooy xolu doomu aadama càmmooy la nekkee. Te góor bu tàngee dafa tàng, dafa war a tàng, bu tàng dafa tàng, parce que dafa soxla énergie bu tàng. Moo tax moom càmmooy lay tëddee, parce que xol càmmooy lay nekkee. Bu dee jigéen la, ndeyjoor lay tëddee, parce que res moo nekk wàllu ndeyjoor. Jigéen bu seddee dafa war a sedd, parce que jigéen dafa war a sedd, dégg nga, boo laalee yaram bi mu nooy, dégg nga, mu taaru, mu rafet, dégg nga, mu mokk pocc. Moo tax dafa war a nekk côté càmmooy, parce que res la war a jël. Léegi moo tax jigéen bi boo ëmbee góor, lu may def rek ndeyjoor la koy téye. Bu téye day gis mu téye ko ndeyjoor, parce que doom ji càmmooy la nekkee. Boo ëmbee jigéen, day gis lu may def rek ndeyjoor la koy téye, parce que doom bi moo nekkee càmmooy. Maanaam boo ëmbee góor, la mooy def càmmooy la koy defee, la mooy def ndeyjoor la koy defee, parce que doom bi càmmooy la nekk. Boo ëmbee jigéen, la mooy def càmmooy la koy defee, parce que doom bi ndeyjoor la nekk. Parce que comme doom bi nii la nekk, da koy téye fii pour mu mën a yemoo. Bu nekkee fii, buy téye fii lay téye pour mën a yemoo. Loolu kan moo ko def? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Si noonu ngay gis, bu dee nag dafa nekk góor goo xam ne góor guy yambar la, maanaam góor guy jigéen ñi, góor goo xam ne foo ko fekk mu ngi si jigéen ñi, day góor goo xam ne foo ko fekk yëfi jigéen daal lay def. Ba day gis bu tëdd fii ba sa kanam mu ne bëri ñëw tëdd fii, yaay bi ne bu tëdd ba sa kanam ne bëri ñëw tëdd fii. Kooku góor la, mais góor gi jigéen la, dégg nga, moom mu ngi si làpp yi, mu ngi si yëfi jigéen ñi. Bu dee jigéen la boo war a góore, xam ne jigéen joo xam ne day nekk si football yi, nekk si basket yi, moom bu tëddee càmmoñ tuuti day gis mu ne bëri ñëw ndeyjoor, bu tëddee ndeyjoor tuuti ne bëri ñëw càmmoñ. Kooku day nekk jigéen, mais jigéen la joo xam ne dafa góor yi. Kon gis nga ne léegi ñëw na, mu ni maanaam nit ki ñëw na. Léegi nag bu ñëwee, naka la ko Yàlla di bindee?
Nga gis léegoo-léeg aji hëmb ji di lekk daqaar, parce que doom ji da war nekk nit koo xam ne dafay saf nit ñi. Waaw, nit ñi dañ koy bëgg. Nga gis yaay bi di lekk daqaar, yaay bi, dégg nga, bu ñu war a defar wextat bi, nga gis yaay ji di lekk lu wex, ay nawe, ay nangam, dégg nga, wala yaay ji, dégg nga, léeg-léeg mu ne sama xel mi dafay teye, parce que boobu fekk na ki ëmb am na lu ñu defar si moom. Wala léegi-léeg xale bi ëmb si biir, mu dem wanag si biiru yaay bi, yaay bi xel mi teye, mu lekk ay yoo xam ne dafay dina xel mu teye. Wala mu tuur ndox si biiru yaay bi, yaay bi yëg ko, mais di lekk loo xam ne dafa maanaam dem lekk lu teye. Bu ñu defar kawar bi, bu nekkee nit ko war a bëri kawar, day gis doom ji day poussé yaay bi, yaay bi lekk, dégg nga, doom, lekk ak mos si doom, jël doom teg ko si làmmiñam pour kawaru doom bi lañ war a defar. Yooyu yëpp yaay bi moom yëg na ko, waaye amul keneen ku ko yëg, yaay bee ko yëg ak doom ji ak borom bi subhanahu wa taala, mu nekk ñett. Léegi doom boobu bu tàbbee si urma yaay bi, léegi tàbbi na. Léegi naka la ko Yàlla war a bindee comme ça? Am na doom yoo xam ne Yàlla kem lim bind nit ki, kem lu toll noonu la koy yëngat, kem lu toll noonu la koy sippi. Alquran ne: wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Alquran ne waajur yi dañu nàmpal seeni doom 2 at yu mat sëkk ak barke. Feneen fi mu ne: wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahra. Maanaam diir bu nit ki di ëmb doomam ak bi mu ko war a imbee di ko nàmpal ñett, 30 weer la. 30 weer yaakaar naa mooy 2 at yu tegal 6 weer. Léegi bu dee da ko bind si benn weer, da ko yëngat lu toll comme benn weer, sippi ko lu tolloog ñaaram. Si misaal, léegi bu ko yaay ji ëmbee, léegi dem na ba yaay ji ëmb ko, benn mu ëmb ko, mu am 6 weer, mu am 6 weer doom juddu, wala mu am 7 weer doom juddu, wala mu am 8 weer doom juddu, wala mu am 9 weer doom juddu. Léegi pourquoi doom boo amee 6 weer juddu dund, mais soo amee 7 weer juddu dund, mais soo amee 9 weer bu juddoo dafa faatu? Non, boo amee 8 weer bu juddoo dafa faatu. Maanaam mën na juddu si 6 weer dund doxi soxlaam, mën na juddu 7 weer juddu doxi soxlaam, mais su dundee, su juddoo si 8 weer dafa faatu. Pourquoi? Dégg naa fan yii sa gannaaw am na mbokk bu ma ko laajoon sax, mos naa si def, dégg nga, waxtaan pourquoi loolu di am. Mais boobu dama ko defoon, yaakaar naa mbokk mi ko laa ma defoon ko audio rek, mais tey yaakaar naa lépp dina leer insha Allahu taala. Te yëpp nag bil Quraan laa waxuma, waxuma xam-xamu keneen, ma jàng ma dara, Alxuraan laa jàng te xaw ma si dara. Yëpp bil Quraan, yëpp bil Quraan. Maanaam Yàlla moo ñu jàngal ne wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Maanaam jigéen ñi nga xam ne seen doom yi nañ leen nàmpal si 2 at. Mu global aaya bi si wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahra. Kon foofu Yàlla xamal nañu ne 6 weer, nit bu ëmbee 6 weer am doom, doom ji dina dund. Moo tax nit ñi nañ def attention. Mooy nga takk soxna, mu am sa kër 6 weer, am doom, nga ne doom ji juruma ko. Déedéet, yaa ko jur de. 6 weer nit mën na ko ëmb, doom jiitu ku ne yaa ko jur. Parce que Yàlla moo ñu wax ne fi mu ko ëmbee ak fi mu koy nàmpalee 30 weer la, te moo ñu wax ne nàmpal bi 2 at la, te kon 30 weer, 2 at, bu maanaam fanweeri weer bu si gën a 2 at, 6 weer mooy des. Kon 6 weer yooyu nit mën na si judd. Léegi nit naka lay juddoo si 6 weer? Mooy Yàlla da koo bind si benn weer, maanaam dafa bind doomu aadama bi si benn weer. Bi mu ko bindee benn weer, mu yëngatu, mu yëngatu, maanaam mu yëngatu benn weer, mu yëngatu benn weer, mu nekk ñaar.
Mu nekk ñaar. Maanaam mu teg ko, mu teg doomu aadama bi 2 weer yi ngay def deux fois, maanaam li mislay maa taharraka, maanaam wa yoo daaw li mislay maa taharraka, da koy teg si ñaar la mu yëngatu. Lu mu yëngatu woon benn weer la ko bindoon, mu yëngatu lan si benn weer, mu nekk ñaar. Léegi ñaar fois deux fois trois égale six. Kon 6 mois ni doom juddu dem doxi soxla, mooy bu ko bindee si benn weer. Léegoo-léeg Yàlla bind nit si weer ak 5 fan. Su ko bindee si weer ak 5 fan, da koy yëngat weer ak 5 fan, mu nekk 2 weer ak 10 fan. 2 weer 10 fan nga multiplier ko, dégg nga, 2 weer 10 fan égal deux, da lay jox moom tam maanaam juróom ñaar, yaakaar naa da lay jox moom 7 weer, parce que 2 weer ak 10 fan soo ko defee deux fois da lay jox moom ci maanaam xam nga kon da lay jox 4 weer, da lay jox 4 weer ak 20 fan. 4 20 fan soo ko tegee si 2 weer ak 10 fan da lay jox 7 mois. Kon léegoo léeg doom juddu si 7 mois doxi soxla. Mais pourquoi bu juddu si 8 weer dafay maanaam du dund? Bu xasee romb 7 weer rek, amut mënatut a taxaw si 8 weer, force 9 lay dem wala mu dem 12. Moo tax su rombee 7 weer rek, doom bi bu rombee 7 weer rek, su juddoo si 8-ñetteelu weer, feebar mooy tax. Moo tax koo gis mu am doom 8 weer, feebar a tax. Te feebar bi tax, feebar boobu noonu bu àndeek nit, feebar boobu noonu bu si nit juddoo, nit kooku du dund. Maanaam nit bu amee 8 weer, jigéen soo amee 8 weer imbi doom ji, feebar a tax mu imbi ko. Te feebar bii tax feebar boobu noonu bu àndeek imbi doom, doom boobu du dund. Lii moo tax nit ku bu juddee 8 weer dafay génn àdduna, parce que feebar moo tax mu romb 7 weer. Te comme romb na ko, 9 weer la war a dem. Moo tax kon feer bi taxoon mu romb 7 weer moo ko téye si 8 weer, après moo tax ba mu juddoo mu alak. Léegi nag bu continuer 9 weer, am na feebar bu tax mu continuer, mais feebar boobu noonu mën na ànd ak doom, doom ji juddu doxi soxlaam. Lii nii ñi jàng science te def ilmu tab bi mooy wàllu médecine d'accord nañ lii ma la wax yëpp nag bil Quran. Li ma tiim, maa ngi tiim tafsir Quran laa tiim bu Ahmad Dem bu Sokone, borom xam-xam bu tedd boobu noonu, borom xam-xam bu màgg boobu noonu. Moo tax daf koy sippi si 7 weer. Benn dafa am benn jàngoro bu tax mu koy sippi, mais jàngoro boobu noonu, maanaam jàngoro boobu noonu si 8 weer bu ko sippee doom ji du dund. Loolu moo tax fal mawludu li samaaniyatin laa yayis haada huwa minhajul aam wala aada. Nee na lii mooy yoonu ñi def médecine ku mel ni Ibnu Jamie wa xayrihi si atiba yi nga xam ne ñoo nekk njabootu yonent Yàlla Muhammad. Kon doom mën a juddu si 6 weer, moo Yàlla da ko bindi si benn weer, wala doom mën a juddu si 7 weer, moo Yàlla da ko bindi si weer ak 5 fan. Doom mën a juddu si 9 weer, Yàlla da ko bindi si weer ak 15 fan. Ñett yi rek moo am. Gisoo ma tudd la ñett 8 weer. 6 weer mooy ku ñu bind si benn weer, 7 weer mooy ku ñu bind si weer ak 5 fan, 9 weer mooy ku ñu bind si weer ak 15 fan. Yii rek moo am: 6 weer, 7 weer, 9 weer. Xat lu muy am du bëri, am na sax ñuy dem ba ñaaraat ñetti, mais yooyu du logique. Logique mooy li ma la jàngal nii, mooy 6 weer mu juddu normal doxi soxlaam, 7 weer mu juddu normal doxi soxlaam, 8 weer amul. Moo tax ku juddu 8 weer da nga àll ko, parce que amul si weer moo si am, weer ak 5 fan, weer ak 15 fan. Weer ba 6 weer la, weer ak 5 fan 7 weer la, weer ak 10 fan 9 weer la. Kon lii mooy li science jàngale.
Ak fuqahaa yi, li nga xam ne moo nekk, maanaam doom noonu la mën a juddoo. Kon waaye bu juddoo ci 8 at, 8 weer du mën a continuer. Dégg nga, boo ko toppee daanaka doo àggal, waaye dañ si barkelu, du ñàkk bu ëllëgee ñu ñëwaat si baaxu borom bi subhanahu wa taala, insha allahu taala. Su ko defee, science bi yëpp bil qur'aan la, amul leneen, yëpp bil qur'aan la. Alquran laa tiim, moom laa téye, wax naa la ko si njëlbeen. Lim jàngale science moo ëpp lim jàngale, dégg nga, si wàllu ay ahkam. Li des nag mooy pratique yi, te insha allahu taala nañ gën a yokk xalaat yi, gën a yokk góorgóorlu yi, nga xam ne da nga koy mën a pratique yi. Lii ma wax la, dégg nga, lënt na, lënt na ñi def formation médecine, dana leen lënt. Pour mu lënt leen, kenn doo ko mën a leeral. Kenn ki mooy kan? Mooy borom jëbbarut ak malakut. Moo tax boo sukkandiku si moom ak moom lam ñu jox, da nga koy mën a leeral. Parce que yow boo ko jàngee feneen, il faut am lu rëcc. Ak ku la mëntu jàngal, ak ku mëntu doon, ak fu mëntu jógee, ak téere bu mëntu doon, daa am lu rëcc. Mais kitaabullaay bii mooy téere bi nga xam ne boo si jàngee dara lëntul la, léegi lépp dafaa leer. Moo tax li mu la si médecine dara du si lënt, lépp da leer si mbaaxu Borom subhanahu wa taala. Kon ñu ngi sàkku nga de nga ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir barkent bi. Ñi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir barkent bi. Kaddu gaa ngi jógee si saalu Daarul Arqam ibnu Abil Arqam bi Kawlaxa tawra naw bi yofin wa marratan bi baari saddaaral fasiqina kusala li ankoka min bankoka jaa qadimukum yuwali lakal asfara wuwa atala bi baljika yawman suma yawman tajawula bi qahiratin abqi hunaka jamala. Wasalaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.